Xeex coronavirus buy lëmbee ci région bu Louga indi fa ay loraange laata muy ëlëm xelu askan wi. Moo tax commune bu Tessékéré nekk ci département bu Linguère, autorité yi di wéyal di yeb seeni ñooñ. Maire Bathie Galel Ba.
Parce que ku corona dugg sa kër, dañ koy buub yëpp yóbbu. Sa jur kenn du des foofu, dara du des foofu. Kon kay ñun ñooy dimbale commandant brigade bu ñëwee fii mu ngi bañ lu ñu bañ, ñun ñoo ko war a njëkk bañ.
Lii bu dëkkul, nee na moom dina dakkal ak payooram ngir yir askan wi.
Man daal jël na volontaire 3 mois yi ñu jëm, su affaire bi taxul sunu salaire jël wu ma ci dara. Weer bu dee le 5 bu ne dana indi fii suma salaire séddale miskin yi.
Matar Sarr di sous-préfet bu Yang-Yang.
Waaye di wax rek population yi nañu gën a taxaw jëfandikoo bépp tere, ñu fexe ba loola bañ a am. Te loolu li ci jiitu mooy ñu fexe ba lu mel ni raxas say loxo ba mu set, yooyu ñu mën koy matale. Waaye di def fu ñuy génne rek sol masque, waaye aussi ñu maytu dem ba dikk bi.
Naam sax autorité yu nekk ci région bu Louga di def seen kemtalay kàttan ngir nasaxal jàngoroy coronavirus, askan wi war a soppi seeni jikko ngir dëppoog ndigalu aji docteur yi.